Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Oustaz Thiam Mokhtar, di ci teg sëñ Mohamad Habib Jaxate ak docteur Abanas, Alaaji Malick Gueye ak imam Majira Ñaan ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi déglu, Samba Ndiaye, sëñ Samba Ndiaye, Maam Thierno, ñoom ñëpp ak suñu soppe, suñu sadiq, képp koo xam ne rek yaa ngi ci groupe bi. Aleykum salaam. Mbokk mi di laaj ci wàllu njëriñu petit cola. Petit cola moom bari na njëriñ lool, mag ñi daan nañ ko yëg, yëy daan nañ ko yëy. Yaa wax toujours nag moom nag moo górom yi am nañ ay tuumaal yu ñu leen di tuumaal yu bari, surtout nag ci biti réew sax. Am na ci yenn réew yoo xam ne sax daan nañ lank ko fa dugal, wala boo ko dugalee ñu am ñu lay teg, am ñu ko tuumaal. Xëy na mën na am ñu gis ko ci, waaye suñ mag ñi fii daañ ko yëg, daan ko yii moom am na ay njëriñ yu bare bare yuñ ci gis yoo xam ne ku ko yëy loola da nga gis ne loola dana la jëriñ. Waaw, bokk na ca xeetu góomi biir yi ñuy wax wàllu ulcère ak estomac yëpp, góom yooyu nga xam ne day laal mbàq mi wala butit gu mag googu, colon bi wala butit yu ndaw yooyu, ba ci raakol bi jógee ci kaw wàcc ci suuf, yooyu yëpp soo ko yëy moom wér na ne moom da la ciy fekk, da la ciy aar ba yooyu doo ko am. Baax na lool it ci wàllu reesal lekk, ñi nga xam ne tey suñ lekkee ñu am jafe-jafe lekk mu rees, loolu it seetlu nañ ko ci ñi koy yëy ñëpp, xam nañ ci loolu. Boo amee jafe-jafe ci lekk mu rees, boo koy yëy loolu da koy jàppandal lool. Ñi nga xam ne dañuy wax ne duñuy gaaw a xiif it noonu, aleykum salaam, boo xam ne duy xiif, boo fekkee dooy lekk doo xiif, doo gaaw a xiif, saa soo lekkee yëy ko moom di nga yàkkamti lool gën a lekk teguwaat. Loolu it seetlu nañ ko ci. Ñi nga xam ne dañuy seere it noonu, waaw, seetlu nañ ne dem joor yomb leen suñ koy jëfandikoo di ko yëy. Loolu it gis nañ ne lu bare bari ci wet googu day wàññeeku. Te gis nga tawat yu bare bare bari ñu ngi juddoo ci yii ma wax nii, ñàkk lekk mu rees wala dem joor mu yéex, waaw, ak yu ko niru. Ñi nga xam ne dañu am ngelaw biir it noonu, ñu am ngelaw biir, am dañu yëg seen biir di gonflé nu dem ngelaw wala muy riir sax xur-xur, yooyu yëpp boo koy jëfandikoo, boo koy yooyu da ngay gis ne fan yooyu yëpp dootoo ko gis. Ñi nga xam ne dañu am saanit noonu, day ci jafe-jafe wàllu saanit, soo koy yëy loolu doo ko yëg, doo ko gisati, da koy dindi ba mu set. Ñi nga xam ne dañuy am xel mooy teey it, suñ lekkee seen xel yi di teey, loolu it noonu. Te yooyu yi ci gën a bari mën naa juddoo ci wàllu saan yooyu, waaw sax lekk koo xam ne baaxul. Te loolu soo ko jëfandikoo boo yëy bi petit cola, yooyu yëpp lay ramasser, dégagé ko mu génn ci biti ci lu gaaw, jafe-jafe yooyu yëpp day dañ. Ba ñi nga xam ne sax dañu am seen siiñ muy nàcc noonu wala xeetu gémmiñ, mbuuraan yu mel noonu, yooyu yëpp boo ko yëy ak jafe-jafe bëñ yii yëpp boo yëy petit cola yooyu, suñu borom dala ciy saafara ba ci ñi nga xam ne sax dañu am suukar, même ñi am tawati suukar yi, jabet bi, boo koy yëy moom petit cola boo da koy régler ba suukar si dootul di yéeg ba yegg ci yenn dayo yooyu nga xam ne moom lay sonale. Boo dee ba ci yëpp ci yëy gi rek, ñi koy fajoo wet gu ne am nuñ koy boole di ko fajoo.
Bu dee ci wàllu soxna yi nga xam ne am doom day naa jafe te du jafe, loolu mu ngi am ci wàllu seen butitu njur yooyu. Am na yuñ koy boole di ko faju. Boo amee petit cola boobu boole kook sungufu njàndam, ñu daan nañ ko boole sungufu njàndam di ko jëfandikoo. Suba day raxas biir ba nga xam ne jafe-jafe yooyu yëpp da koy, wala sax lu mel ni garab googu ñuy wax nandoog, ñoom ñëpp dañuy wex nag. Su wàllu yem nga ci def, ndax njàndam dafa wex, nandoog boobu dafa wex, petit cola bi moom kasaalik. Su bàyyi lu ci yem ngay am rek, comp def ci kaas rek, ndox mu tàng di ko naan. Loolu soo koy jëfandikoo te bëgg raxas sa biir ci xeeti lekk yu bon yeeg wala yu mel ni biir yu butitu njurukaay ba nga xam ne dafa fatt te yenn xeeti tawat yi di ko def, lu mel ni fibrome ak yu mel noonu yëpp, boo koy jëfandikoo suñ borom da koy saafara. Ba ci ñi nga xam ne nii sax dañoo amul wala njaan ci seen ndox ma mu di génn, ñu ngi sëy normal waaye am njaboot yombal leen ci wallax njaan yooyu di génn manqué ci seen ndox moomu, suñ ko yëy loolu da koy yokk bu baax a baax a baax. Rawatina sax nga koo xam ne néew doole ci wàllu sëy da koo dal, moom itam bu ko yëy loolu yëpp da koy saafara. Daan nañ ko jël sax boole ko dëbb ko ba mokk, nga boole ko gerte ak mbiskit. Waaw, kooku xeeti même wóom yi di métti ak sofe-sofe yi di métti, waaw, ak néew doole yooyu yëpp lu ko ci mel gisuma ko. Xam naa ñoo xam ne gis naa koo xam ne demoon na ba jonkoon li ñuy wax càpp ni su ko defee jog du ko man, jog dootu ko man daanaka. Te sungufu petit cola bi la jël boole ko sungufu jinjar, waaw, ak gerte xaaral bi rek, waaw, boole ko mbiskit bi dëbb ko mokk, mu def ko noonu di ko comp rek di jëfandikoo dina loolu lu bare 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 ci xeeti tawat yu bare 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 bare, loolu mën na koy saafara. Kon ak yeneen yoo xam ne sax yu bare bari yoo xam ne sax teewlootuma ko, waaye yu bari la yoo xam ne tey mag ñi daan nañ ko jëfandikoo. Surtout ba tey petit cola boobu daan nañ ko jël dëbb ko mokk, nga jël lem jaxase ko moom di ko jëfandikoo. Kooku moom bu dee koo xam ne kër gi daa woyof, daa xumbul dara, mu di ko jëfandikoo saa su ne bu lekkee jël ci kuddug lem naan ko. Loolu moom itam ku ko def da nga yëg ne moom alhamdulilah, moo gerte boobu ak petit cola boobu ak jinjar boobu ba tey ñoo ci yem. Ku ko boole moom itam di ko jëfandikoo ci wàllu kër gi moom da nga yëg ne moom suñ borom dana la ci defal tawfiq bu baax. Ba ci ñi nga xam ne sax dañuy géex nii fuñ toll di géex rek, te loolu yëpp day jóge ci wàllu li ma waxoon lekk mu tërees noonu. Moom itam su fekkee léegi da yëy petit cola boobu wala mu boole ko lii ma wax nii sax di ko jëfandikoo, loolu géex yu bari yooyu te muy ngi jógee ci ñàkk lekk mu rees noonu, loolu suñ borom da koy saafara. Ba ci ñi nga xam sax ay góom, gis nga góom yi ngay gis, surtout góom yi di dal gune yi noonu, boo amee petit cola bi def ko sunguf boole ko karité, waaw, di ko ci diw, lu ci baax la lool ci xeeti ŋàppati góom yi, ŋàppati yi dal gune yi wala góomi bopp yooyu noonu. Waaw, kon lii yëpp wax dëgg yàlla ay njëriñam la yoo xam ne soo ci demee ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax yëgguma ci, waaye ci tënk rek nga xam ne lu bari njëriñ la daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.